آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Al ixwa fi llahi wa fi l irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ndokkeel mboolem jullit yépp ko ñu man di doon ak fuñ man di nekk, di jiital ci nuyu ak ziyaara yooyu mbokk yi dégg suñu kàddu, di jiital ci ñoom itam mbokk yi ñu bokkal jataay bi di barab bu tedd bi. Gannaaw loolu noo ngi leen di ndokkeel ci terutel weer wu tedd bi di shahru silhijja, muy weeru tabaski, rawante na fukki fan yu jëkk yi nga xam ne ci lañu toll, muy fukki fan yu tedd. Di ñaan Yàlla mu defal nu ci an najaax wa tawfiq. Gannaaw loolu mbokk yi, naga ni daaw waxtaanoon nañ ak yéen ci tomb boo xam ne daa aju woon ci njeexital yi nga xam ne tabaski mën na koo def ci njaboot goo xam ne dañoo xàmmee dëgg-dëgg luy tabaski. Ñooñu tabaski ban njeexital la mën a def ci ñoom, waxtaanoon nañ ci daaw ak yéen. Kon ci suñu waxtaan wi nga xam ne tey moom lañ tànn fas yéene ko ànd ak yéen ci bayaan bi, moo di tabaski jaamu Yàlla la goo xam ne gu ñu yoonal la ci lislaam, ak jaamu la goo xam ne dañ koo yoonal ci lislaam. Kon ana lan lan ca mën a jariñoo ci ay sabab, sabab yan lañ ca mën a jariñoo, maanaam lan lañ ca mën a jariñoo ci sabab yi nga xam ne moo tax ñu yoonal ko, sabab yi tax ñu yoonal ko, lan lañ ca mën a jariñoo. Tom boobu la ñuy jéem a waxtaanee ak yéen insha allah. Xam ngeen ne tabaski mën nañoo wax ne ndax dañ caa jublu rek, suñu tabaski dañ caa jublu rek rendi am xar mu duuf wala sol yu yees, julli ak lekk ak naan rek lañ jublu ci tabaski. Loolu tontu bi dañ naan déedéet, doonte ca la bokk, doonte ca la bokkit du moom rek lañ ca jublu. Kon dëgg-dëgg tabaski moo di dëgg-dëgg tabaski mën nañu wax ne moo gën a màgg loolu, moo gën a xóot itam loolu, wala sa cee mën a jariñoo itam njariñ lépp loolu. Mbokk yi, feetu tabaski xew-xew la boo xam ne boobu jaamu Yàlla la boo xam ne dañu ko yoonal ci lislaam, kem ni ñu ko waxee léegi. Mu mel ne nag gépp xeetu jaamu Yàlla, mu mel ne nag gépp xeetu jaamu Yàlla goo xam ne yoonal nañ ko ci lislaam, mel na ne am na ay sabab, maanaam am na sabab yu tax suñu boroom tabaaraka wa taala yoonal ko ñu ko koy jaamoo. Am na ay sabab. Sabab yooyu nag dafa am ay njariñ yu mu làmb yoo xam ne warees na koo xam. Sabab yooyu dafa am ay xikam yu ci ne yoo xam ne warees na cee gëstu, waxtaan ci, leeral ko, jàngat ko bu baax ba nit ñi xam naka lañuy mën a jariñoo ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne suñu borom mënu ko digal. Ndax genn xeetu jaamu Yàlla gum ci ne rek am na sabab yoo xam ne moo taxoon suñu borom digal nu ko. Sabab yooyu itam am na ay njariñ yu ne ci biir yoo xam ne njariñal àdduna ak alaxira lay doon, te buñ ko xamee jàngat ko ñëpp mën nañ caa jariñu.
Kon bu ñu ko deful nag, maanaam xeetu jaamu Yàlla yi lañ ci war a jàngat leeral ko ngir ñu mën caa jariñu, bu ñu ko deful bari na xeetu jaamu Yàlla yoo xam ne lañ cay toggoo ci ab coono mooy ëpp lañ cay jariñoo. Kon bu ñu deful loolu rek day mel ne xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne mu la sunu borom sant, mu mel ne mën naa joxe misaal ci tabaski bii, bu ñu xamul dëgg-dëgg xekam ba taxoon Yàlla suñu boroom yoonal ko ci lislaam, mel na ne kon coono yañ cay toggoo mooy ëpp foofu njariñ lañ cay jariñoo. Te loolu kon day daal di nekk lu doy waar. Kon lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ne mbokk yi, tabaski ci ay sababam la caa bokk, te mooy la ci gën a fës sax, mooy mbirum nattu la, mbirum nattu la. Tabaski mbirum nattu la boo xam ne sunu boroom tabaaraka wa taala moo ko nattu ab jaamam, benn jaamam ci ay jaamam, ngir lan? Ngir mu génne ko, génne ay mbir ci moom, ngir génne ay mbir ci moom, def itam ay mbir ci moom, ngir mu génne ay mbir ci moom, def itam ay mbir ci moom, maanaa ngir moo fóot ko, raxas ko ba mu set, bala mu ko takkal, bala mu ko ràngal ay gànjar, maanaam bala mu ko takkal ay daraja wala ay garaat. Te loolu ma wax noonu, mboolem xeeti balaa yi nga xam ne, xeeti natt yi nga xam ne Yàlla teg na ko jaamam yi nga xam ne daf leen tànn, ñu mel ne ay yonent, ñuy jaam yi nga xam ne ñoo jiitu ci ñim tànn, mu mel ne itam ay awliya, muy ay xej yoo xam ne it mu leen tànn, wala muy saalihal ibaad sax, muy nit ñi nga xam ne itam nit ñu baax lañ te suñu borom segg leen, tànn leen, ràññee leen ci jaam ñi. Ñooñu ñaare boo seetloo natt yu leen suñu borom teg, xeeti natt yooyu li muy leen di jural mooy rek fóot leen, sellal leen laataa mu leen takkal garaat yi mu leen bëgg a takkal, laataa mu leen takkal garaat yi mu leen bëgg a takkal. Bu ko defee am na yeneen xeeti balaa natt yoo xam ne xëy na yeneen jaam yi ordinaire yi dees na leen ko teg, waaye yeneen mbir a tax, bu boobaa yeneen mbir a tax, waaye duñ ko mën a jàngate nii waxtu yu may ñu loolu. Kon mbokk yi, xolub doomu aadama moom mën nañoo wax ne mooy wàccuwaayu Yàlla ci biir yaramu doomu aadama, doonte Yàlla da ci am wàccuwaay. Bu fekkee Yàlla am na ci wàccuwaay, kon xol bi mooy wàccuwaayam ci biir cëri doomu aadama. Ndax ci xol doomu aadama ci la wéetal Yàlla nekk, ci la mën a wéetale Yàlla, ci la mën a gëme Yàlla, ci la gëm Yàlla nekk. Ci biir xol doomu aadama ci la wóolu Yàlla nekk, ci la wommatu jëm ci Yàlla nekk. Kon mu mel ne xol boobu su fekkee dafa laab, dafa sell, dafa yéwén, mën nañoo wax ne yaramu doomu aadama lépp baax na, lépp yéwén na bu boobaa. Waaye suñ demee ba nga xam ne nag xol boobu nekk ci biir doomu aadama dafa yàqu, dafa bon, kon mën nañu wax ne yaramu doomu aadama dara dara baaxu ci, bu boobaa lennam du jag. Moo tax suñu boroom tabaaraka wa taala di fiire xoli jaam yooyu tudd ay yonent, nga xam ne mooy jaam yi njëkk a tànn teg leen ci kanam. Ñooñu Yàlla day fiire seeni xol, kem ni fiire xolu xejjam yi itam, yeneen xejjam yi itam ñu mel ne awliyaullahi wala yeneen jaamam yi nga xam ne daf leen tànn, jox leen aw yiw, jox leen mbaax yu ci bari. Dana fiire seeni xol moom Yàlla dana fiire seeni xol ci lan? Da koy fiire ci ñuy bëgg, ñuy feeñal mbëggeel ci lul Yàlla mbaa ku dul Yàlla, ñuy feeñal mbëggeel ci lul Yàlla mbaa ku dul Yàlla. Loolu Yàlla ci fiir lool lool mbokk yi. Moo tax looloo feeñ ci nabiyullahi Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ne Dafa feeñal mbëggeel gu tar ci doomam jooju ñuy wax Ismaayil. Mbëggeel gu tar la feeñaloon ci doomam ji ñuy wax Ismaayil. Te wax naa léegi ne Yàlla da leen di fiire ñoom bay dem ba sañ ñoo bëgg kul Yàlla mbaa lu Yàlla, mbaa bu fiiree ci ñoom rek Yàlla teg leen nattu. Moo tax Yàlla daa di koy sant ne ko reyal sa doom ji, natt ko, teg ko natt ne ko rey ko, muy lu dees. Doom ji nga jur su nga xëy rek ñu rendi ko, reyin sax am na woyof, waaye jël paaka tër sa doom rendi, woowu xeet reyin aw reyin gënu koo diis, gënu koo diis ci nit ak doomam. Kon la ci lu mu ci Yàlla jublu mooy li yaqta'a rek xablal xubb bayna huwa wa bayna ibnihi, ngir Yàlla dagg buumu cofeel gi dox digganteem ak diggante doomam jooju. Loolu la ci Yàlla jublu, ndax Yàlla day fiire xolam, day ba bokk ci xol yi muy fiire, bëgg lu ca Yàlla du ca bokkaale kenn mbëggeel goo xam ne dañ koy peese muy xaw a ñu koy xaw a gam-gamle. Déedéet, Yàlla bëggul loolu. Moo tax mu ne ko rey ko, rey ko ngir lan? Ngir mu dagg buumu cofeel gi dox digganteem ak diggante doomam jooju Ismaayil. Boo jógee xolub Ibrahima da daal di féex, daa di rafle ci li ñuy wax bëgg ci lu Yàlla mbaa ku lu Yàlla, daa di rafle ci lu bëgg Yàlla mbaa ku lu Yàlla. Su boobaa nag loolu la ci Yàlla nam. Bu ko defee mbokk yi, alhamdulillah, Ibrahima alayhi salaam nangul na Yàlla santaane boobu, donte diis na. Nangul na ko nang goo xam ne dafa ànd ak dogu ci jëfandikoo ndigal li kemtalaay nit ko boromam tabaraka wa taala digale. Ba Yàlla xamee ne Ibrahima dogu na ci dëggal gi mu dëggal ci ne moom xolam bii du jeexital ci mbëggeel ku dul Yàlla mbaa lu dul Yàlla. Ba Yàlla xamee loolu ci xolu Ibrahim, xam ne dëggal na itam ci rendi ko, am ci dogu la Yàlla wax ne Alxuraan nettali ne ko sax, wa naadaynaahu an yaa Ibrahim qad saddaqta ruya. Wa naadaynaahu an yaa Ibrahim qad saddaqta ruya. Yàlla neen woo ko nag ne ko Ibrahima day yow ku dëggu nga, yow day dëggu nga, yow ku am dogu nga, yow ku gëm nga, dëggal nga sama digganteeg yow. Waskun fi kitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiya, kaana siddiqan nabiya. Kon Ibrahima ku dëggal la. Moo tax mu wotteel koom kooy xar mu moo xam ne ci aljana la ko jëlee, wotteel ko ko. Wa fadaynaahu bi sibin azim. Wa fadaynaahu bi sibin azim mooy wotteel na ko, remplacé na ko am kooy mu mag ba mu xamee ne am nag dogu, am nag dëggu ca loola. Mbokk jullit, kon am na nun ay jullit lañu yoo xam ne wax nañu ne gëm nañ Yàlla. Kon am na lu ñu ci mën a jànge ci loolu, doonte lu gëm woyof woyof ak lu gëm lompañ lompañ, am na lu ñu ci mën a jànge, lu ñu ci mën a jànge. Ndax néewaane kenn ci nun mbokk yi koo xam ne amul ab nattu, Yàlla nattu ko ci xeet natt yi muy nattu muy dund ak moom ci kaw suuf. Loolu moom mën naa wax ne néew na bu mu amee ci doomu aadama yi dund ci kaw suuf. Kenn ku ne am na xeet natt boo xam ne yaa ngi jànkonteeg moom, mu bàyyi ko ci Yàlla, mu nattu la ko. Kon am na loo war a mën a xam, mooy naka ngay dundeeg natt booba ci xeetu muñ goo xam ne gu rafet lay doon sa digganteeg sa boroom, ba muñ natt boobu man koo soppi ak jaamu Yàlla goo xam ne gu sell la, goo xam ne dana la eggale sax ci darajay Yàlla, nga mu wóor la ne Yàlla mën na laa jéggal sa bàkkaar yépp ci darajay kemtalaayu ni nga muñee sa natt boobu, wala mu yëkkatal la, mu tabb la, yëkkatal la ay daraja yoo xam ne yu kawe kawe la ci moom borom bi tabaaraka wa taala. Loola kenn ku ne mën na koo jële, maanaam mën na ko roye ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ba doonte ngëm yi wute nañ ci ak natt, ba mën a am ay tuyaaba yu ko mën a dimbali ci natt woowu ba Yàlla jégal koy bàkkaaram, man ko caa tabal aljana, wala mu yëkkati ay darajaam ba man koo ràng ay ngëneel.
Loolu mooy tekki lan? Mooy tekki li Yàlla wax gannaaw nattu Ibrahima. Yàlla daf ne inna kazalika najzil muhsinin. Nii ma defal Ibrahima nag, nga xam ne ak dëggooma ko ko may, noona laay defale, noonu laay defee képp koo xam ne da ngaa rafetal comme moom. Loolu ñun ñëpp dugg nañ ci biir. Képp ku jéem a def li Ibrahima def rek, su borom mën laa defal loola. Kon natt boobu Yàlla teg yonent Yàlla Ibrahim laa wax ne kemtalaay yiw Ibrahima ni mu ci réussir jàll ci, kenn ku nekk ci ñun am na xeetu natt buy dundaaleel boo xam ne war na caa mën a jëriñu digganteem ak boroomam tabaaraka wa taala, ba wax ji Yàlla wax ne inna kazalika najzil muhsinina mu am ca wàllam, mu am ca cëram, mooy noonu yi ma defal Ibrahima daal, noonu laa koy defale képp koo xam ne danga rafetal sa digganteeg man ci ni Ibrahima rafetale. Kon nag loolu mooy suñu wàll ci mbir mi, mooy rek ulaayika allazina hadahum Allah, wala ulaayika allazina hada Allah, ulaayika allazina hada Allah fa bi hudaa muqtadi. Ñii mooy ñi ma jox jub man Yàlla, waaye mën ngeen roy ci seen jub ga, te ku ca roy it da nga jariñu comme ni nga xam ne noonu la ki nga xam ne mooy jubalaatee jubale jëmm jooju. Mbokk yi, noonu nga ne waxee léegi ci diggante Ibrahima ak boroomam, kem ni mu nekkee ci premier grade, mooy première classe yi, mooy yonent yi. Noonu boo demee ci yonent Yàlla Yaqub alayhi salaam da ko ci fekk. Yaqub moom itam xam ngeen naa mën a jamono joo xam ne doomam ji ñuy wax Yuusuf da ko bëggoon bëggeel gu tar gu metti lool. Moom itam ba mu feeñal mbëggeel googu, gis nga Yàlla ni mu ko def, ca saase la ko tàqaleeg doomam jooju, génne doom ja soril ko ab diir bu yàgg yàgg yàgg, diir bu yàgg boo xam ne boo seetloo rek lam ci jublu mooy dagg buumu mbëggeel ga dox seen diggante, dagg mbuumu mbëggeel ga dox seen diggante ba xoolub yonte Yàlla yu Yaquba mën a rafle ci bëgglul Yàlla kemte laayu mbëggeel goo xam ne dañ koy mën a jëm gam-gamle mbaa mu xaw a jege tuuti. Loola bi mu demee ba yonte Yàlla Yaquba delluwaat ci boromam wéeru ca, xam nga dem de ba naan bal sawalat lakum anfusakum amran fa sabrun jamil. Fa sabrun jamil jooju mooy muñ na, dem na ba mën a muñ muñ gu rafet moom yonte Yàlla Yaquba. Kon ba Yàlla xamee ne moom mën naa muñ doomam jooju gën a leen a sopp Yàlla ci moom, Yàlla doo koy delloo doom ja dellu wëñ wu gën a rafet wam ko sànkee woon sax, mooy saaliman ganiman la ko def. Dafa mucc, mu mucc ayib ba noppi indil ko ay njariñi koom yu baree bari. Kon loolu mën nañ ko seetlu ci rek fiir gu Yàlla fiire xolub ñi mu tànn ñuy bëgg leen lu moom maakulul moom. Xoolal ba tey ma jox la misaal, dolli la misaal ci yonent Yàlla Noox alayhi salaam. Moom itam xam ngeen ne sonn na lool ci wooteel Yàlla diir bu yàgg, nit ñi sax di ko weddi, mu mujj rek xam naa yokkat ca woote ba daldi ñaan Yàlla, Yàlla alal aw nitam. Su boroom defar loo ko lu mel ne gaal, wàcce ndox muy tudd tuufaan, mooy ndox moo xam ne da koy bëbbal ci asamaan ak suuf, ndox mi ball ci suuf di génn ci di wàcc ci asamaan. Ba yonent Yàlla yu Noox waree gaal ga, gis na doomam ji tudd Kanaan, doomam ji tudd Kanaan muy yéeg ci xeer ne moom daal du dugg ci gaal gi ndax mu gëmul baayam. Baayam woo ko, mu ne ko déedéet, man ci kaw montagne bee laay yéeg, ndox mi duma laal. Baayam daal di wëlbati ko tàllal loxo Yàlla, wane mbëggeel ci doom ja, ne Yàlla inna ibni min ahli, sama doom jii kat ci man la bokk. Yàlla ne ko déedéet, déedéet, innahu laysa min ahlika, bokkul sa ñooñ. Daggal Yàlla daal dagg bu mu mbëggeel gi dox seen diggante, dagg bu mu mbëggeel gi dox seen diggante, daal di labal doom ja. Kon ba tey gis nga fiirug Yàlla googu ci xolu ñi nga xam ne ñoo la tànn, mu yonent yi alayhi salaatu wasalaam, ñi mu jëflanteeg ñoom rek, kon mën nañ cee fare dara. Ci misaal mu gën a jege, mën nañ jël Seexuna al Xadim radiallahu anhu, joxe ci misaal mu ndaw mu tënk ci wàllu cofeel gu mu feeñaloon moom gu tar lool ci ki gën ji mi def sallallahu alayhi wa sallam, ak fas yéene koo liggéeyal daw goo xam ne ñi ko jiitu kenn mës koo xam ci keneen ku dul moom.
Bi Yàlla xamee dëgg googu ci moom la doxale xeet natt yu diis digganteem ak diggante ak soppeem boobu. Xeet natt yu diis la doxale diggante seen diggante ñoom ñaar, yoo xam ne néew na ku ko mën a muñ ku dul sëriñ bi radiyallahu anhu, néew na ku ko mën a muñ ku dul moom. Li mu jublu rek mooy itam dara yombul rek, dara yombut. Mbëggeel mu ko mën a feeñ rek ñu won la loola ci lu mel, ñu won la lu mel noonu ci misaal mu gàtt rek. Waaye sëriñ bi jànkonte nag ndax mbëggeel googa ak fonkel ga tax na mu jànkonteeg xeeti natt yooyu yëpp nga xam ne suñu borom doxale woon ni ko digganteem ak digganteem kooku nga xam ne moom la ko boole lan mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam sopp ko lool. Ba nga xam ne ñëpp xam nañ ne egg na moom sëriñ bi ginnaawul ba mu jànkonteeg coono yooyu fa mu bëgg a egg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moom sikkuwul ndax bind na ko, waxee ko, doxe ko. Loolu moom sunnatullahi fil ardi mooy sunna si Yàlla ci kaw suuf. Alxuraan nettali nañ ko, wax na ne wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaada yuhibbunahum ka hubbillah, ka hubbillah, yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Waaw, ashaddu hubban lillah. Kon loola mooy firndeel rek ne mbëggeel li suñu borom da koy xi da koy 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 fiire ci ñooñu ma la wax léegi. Mu mel ne mbokk yi kon noo ngi nii di fas yéene feetu tabaski gi bu tedd gu barkeel gii nga xam ne suñu borom moo ko yoonal, waaye nañ ci fas yéene sant Yàlla, fas yéene cee sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ak feeñal kon ak mbëggeelu cofeel ci moom suñu borom tabaaraka wa taala, ak fas yéene cee ragal ko kem ni mu waxee ne lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Mel ne waxoon naa ci tàmbali gi rek ne xar mu duuf meeg col mu yees meeg lekk bu neex yeeg yooyu yëpp daal am na njariñ, waaye dëgg-dëgg la ca am solo mooy taqwa googu Yàlla tudd léegi, te mooy jëfin wa nga koy def. Waaye njublu ci itam nag roy sunna Seydina Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ne nag moom la Yàlla donloo yonent Yàlla Muhammad, moom la Yàlla joxoñ yonent Yàlla Muhammad, te yonent Yàlla Muhammad mooy suñu yonent ñun ñii, ñun ñëpp. Kon nag mel na ne ay yu bari yu firndeel loola sax am na. Qul sadaqallah wattabi'u millata Ibrahima hanifa ci suratu Ali Imran, wa awxayna ilayka an nattabi millata Ibrahima hanifa laqad kaana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Loolu yi ay yooyu yëpp day tekki ne Yàlla roy loo nañu yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu salaam kem ni ñu ko joxe yonent bi sallallahu alayhi salaam. Qul bal millata Ibrahima hanifa. Ay yu baree bari yoo xam ne Yàlla joxoñ na ko Ibrahima, nga xam ne yonent bi doon na ci yonent Yàlla Ibrahima lu baree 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 bari lu bari. Bokk nañ li mu doon ci moom 46 melo yoo xam ne sunna la yonent Yàlla Ibrahima, Yàlla sunna loon ci yonent Yàlla Ibrahima, donale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw Ibrahima alayhi salaatu salaam. Mat na 40 melo ak juróom-benn, 40 xas la ak juróom-benn. Xam naa dañ ci tudd yenn rek. Bokk na ci loolu lu ñuy wax tudde al istinja, mooy siiw. Siiw sunna si yonent Yàlla Ibrahima la, siiw. Ak jàpp li ci sunna lépp yonent Yàlla Ibrahima moom la ko suñu borom joxoon, mu donale ko yonent bi ci moom. Ak li ñu tuddee xasu shawarib, mooy jemp ay naanu ay faas, sunna si Ibrahima la woon itam. Ak sëmbaltal ab sikkim, sunna si Ibrahima la woon, Yàlla jox ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ak li ñu tuddee al istiyaak, mooy soccu, sunna si Ibrahima la bokkoon, Yàlla jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon lekk. Ak li ñu tuddee al istihdaad, mooy watu, moom itam bokkoon na ci sunna si Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, Yàlla jox ko doonale ko yonent Yàlla Muhammad. Ak taqlimul azafir, lelle ay we, ci sunna yonent Yàlla Ibrahima la bokkoon, Yàlla doonale ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ak li ñu tuddee natful ibti, mooy jemp kawari poqtaan ak kawari naq yépp, sunna si Ibrahima la bokkoon, Yàlla doonale ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag mbokk yi, loolu mooy tabaski, mi ngi nii. Ñu ñaan suñu borom eggaleñ ci jàmm, Ñu weesu ko ak jàmm, leen suñu borom dig itam mu yenki walal nu ko ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.